Ci ndigalu Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké, xalif général kullu murit, ak Serigne Sidi Mbacké Ibnu Cheikh Abdoul Ahad, di jëwriñu yoonu murit gépp, ak mboolem seen rakk yi ñu bokkal Serigne Touba Khadim Rasoul, yàlla nañ fi yàgg lool te ànd ak wér. Ci ndigalu Serigne Cheikh Jëmb Fall mi nga xamante ni moo wutu maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine wal Mouridat, ci xilaafa gii nga xamante ni moom la toog, ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Xew-xew bu rëy am na. Su ngeen gisee ñu dajee fii ci pencum Ndar Fall, war ngeen a xam li xew. Lu xew, dañuy delluwaat di santaat, di fàttaliku, delloo njukkal soxna Mariamatu Jaara Laay Buso. Kan moo koy def? Soxna maam Seynabou Ndiaye. Kan moo koy amal? Serigne Cheikh Bintou Fall Ibnu Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar, jàmbaar ja. Sëñ Modou Abdoulaye Fall Ndar kenn dootul fàtte jëfam. Foo gis muy dem, bu laajte ci lu mu jëm, ci ndigalu sëñ Tuubaa ak maamam Cheikh Ibra Fall rek lay dem. Moo daan woote bis bii di màggalu maam Seynabou Ndiaye, màggal ko 22 at. Suñ borom mi nga xamante ni mooy sàkk jàmm ñi, jël si ko yóbbu ko, yàlla na yàlla yokk leeram, taas ci barkeem. Mu bàyyi fi jàmbaar ju tedd ji, Serigne Cheikh Bintou mi nga xamante ni warul bàyyam, li bàyyam rëddoon teg ko ci tànkam, yar ko ci, loolu rek la nekkee. Mu ànd ko ak ay rakam Cheikh Abdoulaye Fall ak mboolem Serigne Mamadou Mamoun Fall, Serigne Djili ak kan Serigne Mortal ak Serigne Cheikh Abdou ak mboolem seen rak, ñoom ñëpp ak seex yoonu murit, ñu ànd ak Serigne Cheikh Bintou topp ci ginnaawam di liggéey màggal gi nga xamante ni mooy màggaluk maam Seynabou Ndiaye. Fan lañ koy amale? Fii ci Touba Jannatul Mahwa, le 9 février di ko def, di ci woo mboolem kuy wax ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abdu wa rasuluhu. Sëñ Cheikh Bintou Fall nee na bàyyiwul kenn, bàyyiwul fenn, bàyyiwul ñenn. Mu ngi ciy woo mboolem koo xamante ni association islamique yi nga xamante ni ñoo nekk ci Sénégal, di ci woo mboolem ñi nga xamante ni ñooy daayira, ñi nga xamante ni ñoo yor njàngum alxuraan fii ci Touba ak ci Sénégal ak ci adduna bi. Sëñ Cheikh Bintou nee na mu ngi ciy woo mboolem njabootu maam Demba Njare ñi nga xam ni ñoo askanoo ci jàmbaar ja soxna maam Seynabou Ndiaye. Jaaraama soxna Seynabou Ndiaye, li soxna jaara yor di jaay yaa ko mosal waa Njare Ndiaye, saw nga ñorot na yaa taxe. Kon nag sëñ Cheikh Bintou Fall nee na bés boobu ci lay woote, ànd koog ay rakam, ay mbokkam, ay waajuram ak mboolem sëriñam ci yoonu murit, di leen ci woo. Waaye nee na mu ngi ciy woo son excellence monsieur le président monsieur Macky Sall ak mboolem membre gouvernement bi yëpp. Ci woo monsieur le président Abdoulaye Wade, di jàmbaar joo xam ni digganteem ak sëñ Modou Abdoulaye Fall Ndar ñëpp xam nañ ko, ñu bokk seen maam Mortolo Wade. Kon sëñ baa ngi ko ciy woo. Abdoulaye Wade di kenn ci sëriñ Modou Abdoulaye Fall Ndar, sëñ Cheikh Bintou mu ngi koy woo. Sëriñ Cheikh Bintou nee na mu ngi ciy woo ki nga xamante ni mooy Madické Niang, nga xamante ni maître Madické Niang kenn la ci sëriñ bi, kenn la ci njabootu gi. Nee mu ngi ciy woo waa front bi yëpp, C25 ñëpp, waaye bàyyiwul jàmbaar ki nga xamante ni mooy président Boubacar Camara. Nee na mu ngi ko ci woo, muy taalibe di doom ci biir kër gi. Waaye sëñ Cheikh Bintou nee na mu ngi koy fàttali mboolem ñi nga xamante ni dañu aju ci biir kër gi, mboolem fu ñu koy defee ci Italie wàccaay Mame Seynabou Ndiaye, ca France wàccaay Mame Seynabou Ndiaye, ca Allemagne Serigne Sidi Diop mi nga xam ni jàmbaar la, di kenn ci sëñ Modou Abdoulaye Fall Ndar, di kenn ci sëriñ Cheikh Bintou, di taalibe di doom ci kër gi. Waaye sëñ Cheikh Bintou nee na bés baa ngoog, ñu fas yéene yëkkati kaddu gi nag, jox kaddu gi ñi nga xamante ni ñoo fas yéene jëm ci liggéey bi. Kenn koo xam ne kenn dootu ko fàtte mooy Serigne Talla Niang mii nga xamante ni day cheikh waaye di doom ci Serigne Moussa Niang Kollu, àndoon ak jàmbaar ji nga xamante ni mooy sëñ Modou Abdoulaye Fall Ndar. Serigne Talla, bisimilah.
Man nag say wax du ci bari, ndax daanaka li ñu war a wax lépp Sëñ Blaat Samb wax na ko. Maa ngi ñaan daal màggal guñ masaa def lañ ci def ne yàlla na doon asaka ci màggal gii. Di ñaan nag njaboot ak maam, njaboot ak si Amadou Abdoulaye Fall gi nga xam ne ñoo ne suñu kanam, sa borom yàggal fi, may leen fan gudd wu ànd wànd wërsëg, ànd ak sutura bu yàlla bu ngeen am men ndog. Taalib yi nga xam ne ñun ñu xam taalib yi nga xam ne ñoo ne seen gannaaw, yàlla sa borom jàppale ba yéen ñu am ci yéen, am ko si Amadou Abdoulaye Fall, am ko ci yoon maam Cheikh Fall wii, sa borom mañ fan gudd ànd ak wér bañ mën ko liggéey liggéey ba wax kawoon suñu njort. Maa ngi woo nag mbooleem, donc man ñàkk ko sax wax sax ndax moo xew, mbooleem seex yi nga xam ne ñoo ay ci kër gi. Waaw, loolu moom wax la yoo xam ne ji daa mënta ñàkk ci kër gi. Waaye man saa wàll bopp man ab seex mooy maam Cheikh Ibrahima Fall. Taalib yi magee nag am na soppi gi am na, waaye nag dafa xew ci kër gi, xew ci kër yi. Kon nag maa ngi woo seex yëpp, di woo murid yëpp, di woo taalib yëpp, góor ñi jigéen ñi, yéen sa borom defal ñu ko su njort ci doole Cheikh Bintou Fall mi toog, doole Cheikh Abdoulaye Fall baam ji baax ja.
Lii nag su ngeen ko gisee war naa nekk jotaay boo xam ni saa su ngeen ko gisee nii rek xam leen ni bis ba moo tax ñu daje, muy cantuk maam Seynabou Ndiaye gi muy jëmal ci Soxna Jaara. Soo leen gisee nag sëriñ bi tey toog fii ci suñ kanam, ànd ak ay rakkam yëpp, ànd ak seexi yi ne ci ginnaaw yëpp, ngir ànd liggéeyal maamam ja Maam Cheikh Ibrahima Fall, maamam ja sëñ Ablaye Fall Ndar, ne tey ci buntu këru sëñ Modou Abdoulaye Fall ñuy woote cantuk maam Seynabou Ndiaye. Daayira bi nag su ngeen gisee mu laxasaayu ne ci ginnaaw sëriñ bi, noonu la bëgg koo jëmal ci bépp daayira boo xam ne yaa ngi ci biir dëkk bi ak ci biir réew mi, mu di la woo ci cant gi ngir ñu ñëw ànd liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall, liggéeyal maam Seynabou Ndiaye ci ndigalul sëriñ Cheikh Jëmb Fall mi nga xam ne tey moo fi maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon nag ñoo ngi woo bépp taalibe, bépp jullit, mag, ndaw, góor, jigéen, di xam ne daayira bi daal bàyyiwul kenn. Képp kuy wax ashhadu an laa ilaha illallah, ashhadu anna muhammad rasulullah, ñu ngi lay woo ci guddik maam Seynabou Ndiaye gii nga xam ne ñu ngi koy defee fii ci Touba Jannatu Maxwa, di ko def ci 9 fan ci weeru février bii ñu jëm. Ñu ci woo ñëpp di xam leen ne nag cant gi bàyyiwuñ ci ña nga xamee ne tey jii ña nga ca bitim réew, ña ne Bergamo, ña ne Milan, ña ne Zingoña, ñëpp ñu ngi leen di woo ci bis bi, ndax foo dem ci àdduna bi sëriñ bi ay ñoñama fa ne. Kon nag liggéey bii bu jubsee saa su ne dañ leen di wax ne waaj leen, jekk leen, ñu ànd santale maam Seynabou Ndiaye soxna Jaara ba ñu am ci làq ci ngërëmul sëriñ bi.
Di woote bisub màgg rek, muy bisub soxna Seynabou Ndiaye, muy sant soxna Jaara Bousso. Woote bi nag ñu ci gën a woo suñu bokk daayira yi, muy daayira yi maam Seynabou Ndiaye yi ñi nga xamante ne bii Yàlla dogal suñu Abdoulaye suñu jëwriñ ñaan suñu borom fayal na ko diir mu tàmbalee liggéey bii ci ndigalu Cheikh Salim Mbacké. Daayira yi sosu ànd koog moom ngir liggéey soxna Jaara, soxna Seynabou Ndiaye ci toolub soxna Jaara bi. Sëriñ Cheikh Bintou Fall ak njaboot gi it di yeesal woote boobu Sëriñ Abdoulaye woote woon ngir fu waay mën a ne tey aju ci yoon wi nga sas fa daayira maam Seynabou Ndiaye. Loolu it mbokk wuy woon sëriñ bi, waaye mi ngi koy yeesal di leen woo ci bis bii ngir ñu ànd liggéeyal soxna Seynabou Ndiaye ci waar bi nga xam te ni moom lay liggéeyal soxna Jaaratulaay Buso. Kon noo ñu woo suñu bokk daayira yëpp, muy daayira maam Seynabou Ndiaye, di ci woo daayira maam Jaara yi, ndax ku ne maam Seynabou Ndiaye ne maam Jaara. La Cheikh Salim Mbacké waxoon ne Baye Cheikh Ibra ak ku tedd du ñaar kenn lan. Kon ku xëyal soxna Jaara wala gontal maam Seynabou Ndiaye, moo tax sëriñ bi woo daayira yëpp, bépp daayira boo xam ne daayira maam Seynabou Ndiaye ga na nga xam ne sëriñ bi nee na si bis bi sa bis la, bëgg na nga jiitu si dalal si gan yi. Daayira maam Jaara yi na nga xam ne ñoo ngi leen woo ñoom ñëpp, fu daayira maam Jaara ne ci réew ak bitim réew bàyyiwun kenn. Ñoo ngi woo ñëpp di leen siyaare bu baax, di soññe it ci ndigal li xam te ne bii Sëriñ Abdoulaye daf ko joxe woon ngir barkeeloo ko ci liggéey soxna Jaara bi, muy carte maam Seynabou Ndiaye yi nga xam te ne bii des koy wecceeku murit bu nekk 400 ni wecc ko addi maam Jaara ji, barkeeloo ko ci liggéey boobu. Kon sëñ baa ngi soññ ñëpp, xam ne dara soppeeku ci. Liñ ciy soññee rek mooy yaatal gi ak jotal gi ba fu waay ne nga barkeelu ci liggéey boobee, ndax moom seen maam Seynabou Ndiaye waxoon na ne sama Njaay barke ngi ci, ku ci jënd da nga am barke. Kon sëñ bi yéene na ñëpp xéewal, yéene ñëpp barke. Ñu ngi woo daayira yëpp, bàyyiwun kenn.
Bisni Cheikh Bintou Fall Ibnu Cheikh Mouhamad Abdoulahi Fall Ndar wa xalifatihi ayadahu llahu wa nasarahu wa kaafati ailati Cheikh Mouhamadou Moustapha Fall. Fa inna Cheikh yad'ukum li zikra Maam Seynabou Ndiaye fi shahri febrail aljaari wa yatlubu min aljamii almushahidin fi kulli makanin fi jamii anhaa alaalam kullihi bi an yahduru li hadihi zikra alsanawiya addiniya allati aqamaha Cheikh Mouhamadou Abdoulahi Fall Ndar. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Sous le ndigal de Cheikh Mountakha Mbacké Bachirou, sous le ndigal de Serigne Cheikh Jëmmu Fall, khalife général des Baye Fall, sous le ndigal de Serigne Cheikh Bintou Fall, khalifa de feu Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar. Serigne Cheikh Bintou Fall fait appel à toute la communauté mouride, plus particulièrement celle Baye Fall, pour la célébration du Magal Mame Seynabou Ndiaye qu'on célèbre chaque année ici à Ndar Fall, chez Cheikh Modou Abdoulaye Fall Ndar. Ce Magal est prévu pour cette année le 9 février 2019, Inch'Allah. Serigne Cheikh Bintou Fall fait appel aux diaspora, aux hommes politiques qui sont issus de la maison de Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar, ainsi que tous les compatissants et Tous les mourides et musulmans du Sénégal.
Si kilifteefu Cheikh Bintou Fall, xalif Cheikh Mahamad Abdoulaye Fall Ndar, moo leen di woo bisub sant soxna maam Seynabou Ndiaye ci soxna Jaaratullaahi Bousso Mariama. Di leen sant si jëf yi weesu yëpp, di yëgal mbooleem buntu kër yi Serigne Touba yi ak kër maam Cheikh Ibrahima Fall bi ak soppe yi ak xarit yi, mboolem daayira yi maam Seynabou Ndiaye yi ak fondation maam Seynabou Ndiaye. Si njiital woote bi ñu ngi siy jiital Serigne Sidi Abdou Lahad Mbacké, jëwriñu yoon wi, di woo ñëpp ñi nga xam ne si ni ay wëllëre lañ, ay xarit lañ, ay soppe lañ, di si woo suñu mbokki Jolof yëpp ak waa Guet Ndar.
Ndigalu Sëriñ Cheikh Bintou Fall.
Sëñ bi nee na ci ndigalal Sëriñ Cheikh Bintou Fall.
Ak njabootu sëñ Modou Ablaye gépp.
Ak njaboot ak Sëriñ Modou Ablaye Fall gépp.
Ak kër sëñ Ablaye Fall Ndar.
Ak kër Sëriñ Ablaye Fall Ndar gépp.
Sëriñ Cheikh Bintou.
Sëriñ Cheikh Bintou.
Mi ngi nuyu bokki taalibe yi.
Mi ngi nuyu bokki taalibe yëpp.
Di nuyu bokki jullit yi.
Di nuyu bokki jullit yëpp.
Di am mbégte.
Di am mbégte.
Di leen fàttali.
Di leen fàttali.
Bis boo xam ne.
Bis boo xam ne.
Kilifaam.
Kilifaam.
Cheikh Mouhamadou Abdoulaye Fall.
Cheikh Mouhamadou Abdoulaye Fall.
Yàlla na suñu borom dolli ay leeram.
Yàlla sa borom dolli ay leeram.
Te dolli ko ay maqaama.
Te dolli ko ay maqaama.
Moo ko waajuram.
Moo ko waajuram.
Ak i maamam.
Ak i maamam.
Ak mboolem jullit yañ fa ne.
Ak mboolem jullit yi fa nekk yëpp.
Sëñ Cheikh Bintou mooy fàttali bis boobu yi.
Sëñ bi nee na Sëriñ Cheikh Bintou Fall mooy fàttali bis boobu yi.
Di ci am mbégte bu baax a baax.
Di ci am mbégte bu baax a baax nag.
Di ci woo mboolem koo xam ne rek.
Di ci woo mboolem koo xam ne rek.
Moom la bokkal maam Cheikh Ibrahima Fall.
Moom la bokkal maam Cheikh Ibrahima Fall.
Ci góor ñi.
Ci góor ñi.
Ak jigéen ñi.
Ak jigéen ñi.
Bàyyiwul kenn.
Bàyyiwul kenn.
Di ko fàttali itam.
Di fàttali itam.
Néegu maam Cheikh Ibrahima Fall.
Néegu maam Cheikh Ibrahima Fall.
Muy maam Seynabou Ndiaye.
Muy maam Seynabou Ndiaye.
Waa kër sëñ Daaru Ndiaye Assane.
Waa kër sëñ Daaru Assane Ndiaye.
Ndax ñooy néegu maam Seynabou Ndiaye.
Ndax ñooñu ñooy néegu maam Seynabou Ndiaye.
Sëñ Cheikh Bintou ne mi ngi leen di fàttali bis bi.
Sëñ Cheikh Bintou Fall nee na mi ngi leen fàttali bis bi.
Te di leen ko yeesalal.
Di leen ko yeesalal.
Te xam ne bis bi seen bisa.
Te xam ne bis bi seen bisa.
Di ko fàttali itam.
Di fàttali itam.
Kilifaam.
Kilifaam.
Maamam.
Maamam.
Maam
Ndaam Fall.
Waaw, sëriñ Daam Fall.
Sëriñ Ndaam Fall.
Saliou.
Saliou.
Xalifa maam Saliou Fall.
Xalifa maam Saliou Fall.
Sëñ bi neen mi ngi ko koy fàttali.
Sëñ bi neen mi ngi koy fàttali.
Te xam ne.
Te xam ne.
Bis bi bisam la.
Bis bi bisam Ak mboolem waa Daaru Xafoor gépp.
Ak mboolem waa Daaru. Mi ngi leen koy fàttali.
Nee na mi ngi leen koy fàttali.
Ak njabootu sëriñ Abdou Gagne Siri Fall.
Ak njaboot ak sëriñ Abdou Gagne Siri Fall gépp.
Soxna Fatou Ngunda ne ca bopp ba.
Soxna Fatou Ngunda Fall na ci bopp ba.
Sëñ Cheikh Bintou nee na.
Sëñ Cheikh Bintou Fall nee na.
Mi ngi koy fàttali nag.
Mi ngi koy fàttali nag.
Mboolem ku mu bokkal kër gi.
Mboolem ku mu bokkal kër gi.
Mu di taalibe.
Mu di taalibe.
Ak ku di Baay Faal.
Ak ku di Baay Faal.
Ak ku yaakaar yoon wi.
Ak ku yaakaar yoon wi.
Mi ngi lay fàttali bis bi.
Mi ngi lay fàttali bis bi.
Te xam ne bis bii.
Te xam ne bis bii.
Moom da ko woote.
Moom da ko woote rek.
Ci turu sëriñ bi.
Ci turu sëñ bi.
Waaye.
Waaye.
Kenn ku ne.
Kenn ku nekk.
Am na sañ-sañ.
Am na sañ-sañ.
Ni mu ko wootee.
Ni mu ko wootee.
Nga wootee ni.
Nga wootee ni.
Ndax bis bi.
Ndax bis bi.
Sëñ Modou Ablaye.
Cheikh Modou Ablaye Fall.
Moom maam Seynabou Ndiaye.
Moom maam Seynabou Ndiaye.
La ko doon taxawalal.
Moom la ko doon taxawalal.
Mu di ci sant.
Mu di ci sant.
Soxna Jaara Buso.
Maam Seynabou Ndiaye di sant maam Jaara Buso.
Mu ko defal bokki taalibe yëpp.
Mu ko defal bokki taalibe yëpp.
Ak bokki jullit yëpp.
Ak bokki jullit yëpp.
Ak ku yaakaar maam Cheikh Kon nag sëñ Cheikh Bintou nee na.
Ak ku yaakaar maam Cheikh Fall rek. Kon sëñ bi nee na, sëñ Cheikh Bintou nee na.
Bis bii.
Bis bii.
Yéen ñëpp seen bisa.
Yéen ñëpp seen bisa.
Mi ngi leen koy fàttali.
Mi ngi leen koy fàttali.
Di leen ci soññi.
Ci leen di soññ.
Bëgg ñu taxaw ci.
Bëgg ñu taxaw ci.
Nañ ci daa taxawee.
Nañ ci daa taxawee.
Ba mel ni.
Ba mel ni.
Yi jàll yëpp.
Yi jàll yëpp.
Bis bi romb ko.
Bis bi romb ko.
Ñu ngi ñaan nag.
Sëñ bi nee na, sëñ Bintou nee na mi ngi ñaan nag.
Sama borom yóbbu ñu ca ak jàmm.
Sa borom yóbbu ñu ci ak jàmm.
Ñu dugg ci bismillaahi rahmaani rahiim.
Ñu dugg ci bismillaahi rahmaani rahiim.
Génn ci alhamdulilah.
Génn ci alhamdulillahi rabbil aalamiin.
Génn ceeku cant.
Génn ceeku cant.
Mi ngi koy fàttali dëkkandoo yi itam.
Ne mu ngi fàttali dëkkandoo itam.
Ñi nga xam ne ñoom la dëkkal.
Ñi nga xam ne ñoom la dëkkal.
Fii ci jànnatu.
Fii ci jànnatu.
Dëkk ak ñoom ci sëriñ ak sëriñ bi nekkee.
Dëkk ak ñoom ba sëriñ bi nekkee.
Nga xam ne.
Nga xam ne.
Dañ cee wane seen taxawaay.
Dañ ci wane seen taxawaay.
Seen pësteef.
Seen pësteef.
Génn seen néeg yi.
Génn seen néeg yi.
Joxe seen lal yi.
Joxe seen lal yi.
Bendel gan ñi.
Bendel gan ñi.
Di def seen kéemtalaay kàttan.
Di ci def seen kéemtalaay kàttan.
Di ci def seen jëf.
Di ci def seen jëf itam.
Sëñ Cheikh Bintou nee na.
Sëñ Cheikh Bintou nee na.
Mi ngi leen koy fàttali.
Mi ngi leen koy fàttali.
Dëkkandoo yi mu dëkkal.
Dëkkandoo yi mu dëkkal.
Fii ci Touba Jannatu Mahwa.
Fii ci Touba Jannatu Mahwa.
Mi ngi leen xam ne bis bi seen bisa.
Mi ngi leen xam ne bis bi kat seen bis la.
Na ngeen ko waajal.
Mu ne nañ ko waajal.
Te dalal gan ñi.
Te dalal gan ñi.
Teral leen.
Teral leen.
Ngir jëmmi maam Seynabou Ndiaye.
Ngir jëmmi maam Seynabou Ndiaye.
Nee na nag.
Nee na nag.
Am na cant bu baax.
Ne sëñ Abdoulaye Mbacke nee na, sëñ bi nee na am na cant bu baax.
Ñu ngi gërëm ñëpp itam.
Mi ngi gërëm ñëpp itam nag.
Ndax kenn ku ne.
Ndax kenn ku nekk.
Taxawaay boo ci am rek.
Taxawaay boo ci am rek.
Yëg na ko.
Yëg na ko.
Te loolu sëriñ bi rek lañ ko defal.
Te loolu sëñ bi rek lañ ko defal.
Neen sant na bu baax.
Neen sant na bu baax a baax.
Gërëm na bu baax.
Gërëm na bu baax a baax.
Ñu ngi ñaan ñu dugg ci bismillaahi rahmaani rahiim.
Neen ñi ngi ñaan ñu dugg ci bismillaahi rahmaani rahiim.
Génn ceeku cant.
Génn cee ko cant.
Te yàgg koo defal sëriñ bi.
Te yàgg ko defal sëñ bi.
Mu yàgg sunu kanam.
Sëñ bi sëñ Abdoulaye nee na sëñ Cheikh Bintou Fall yàlla na yàgg suñu kanam.
Yàgg jiite njaboot gi.
Yàgg jiite njaboot gi.
Ñu yàgg koo ànd.
Ñu yàgg koo ànd.
Ak mboolem bokki taalibe yi.
Ak mboolem bokki taalibe bi yëpp.
Ak jullit yi.
Ak jullit yi.
Ak njaboot gi.
Ak njaboot gi.
Jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf.
Kàddu yooyu la waxoon.
Waaw, sëñ Abdoulaye Mbacke nee na, sëñ Cheikh Bintou nee na mi ngi gërëm média yi nga xam ne ñoo fi teew yëpp, média yi yëpp ak rajo yëpp. Sëñ Abdoulaye Mbacke nee na sëñ Cheikh Bintou gërëm na leen, sant na leen, mi ngi leen di ñaanal saa borom barke seen liggéey la tàmbalee ci njaatiga la ca kaw ba njaatiga la ci suuf lépp. Sëñ bi nee na gërëm leen, sant na leen, mi ngi ñaan saa borom barke leen, guddal seen fan, wéral seen cër ci bu ngeen am men ndog.
Di wax ci turu jigéen ñi, bàjjan Gunda mi toog ak soxna Daba Diouf ak ñoom yaa Faati Gueye ak yaa Diboor suñu meeru daayira. Di ñaan Yàlla yàggal ñu leen seen suñ kanam ñun ñëpp. Di woo nag daayira yëpp ci màggalu Maam Seynabou Ndiaye. Di ñaan nin ko daan defee ñu koy yokk, muy gën di yokk. Taxawaay bi rafet na, niñ ko daan defee rafet na. Dañuy ñaan Yàlla yokk lépp. Di ñaan it njaboot sëñ Modou Ablaye gi mu fi bàyyi, Yàlla teg ci loxo te jàppale ñu bu baax a baax a baax ba niñ daan taxawa màggal gi Yàlla yokk ko lépp. Waaw, ñi ngi woon nag daayira yëpp, section yëpp, bàyyiwuñ kenn. Niñ daan wàccee lal yi, toppatoo gan yi, ñi ngi ñaan ñëpp ñu yokk ko. Ndax nag sunu xel dal na, ndax borom màggal gi di sëñ Modou Ablaye Fall Ndar, yal na Yàlla yokk ay leeram, jógu fi, moo ngi fi, ndax ay doomam a ngi fi, yokk màggal gi yokku na. Ñuy ñaan naal yëpp yal na ko Sera Fall yokk ak njabootam gi gépp. Di ñaan it ñu fekke ko ay ati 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 at, kenn bañ a manqué.
Kon mbokk jullit yi, rawatina mbokk taalibe yi, bés baa ngoog muy tombeek samedi le 9 février 2019 fii ci Touba Jannatul Mahwa ci Ndar Fall. Mooy ban bés? Wàccaayuk màggaluk Maam Seynabou Ndiaye, muy delloo jukkal soxna Jaariyatu Mariamatullaahi Buso, waajuru Cheikhul Khadim. Moom la sëñ Cheikh Bintou woote ci ndigalu baayam Sëriñ Mor Abdoulaye Fall Ndar mi nga xam ni bàyyi ko na fi bu yàggul, waaye kenn du ko fàtte ndax ay jëfam ak melokaanam ak yaram ak taalibeem ci yoonu murit. Waaye nag mu dem bàyyi fi jàmbaar joo xam ni jëfam ñëpp gis nañ ko, ku bëgg maamam, bëgg baayam, am fulla, am jom, tegu ci yoon, liggéey fi liggéey bu rëy. Ku ñëw ba jàkkaarloog jumaay sëñ Bamba ji ba xool résidence Cheikhul Khadim, bâtiment ba mu fa tabax ci ndigalu baayam ëpp nañ 300 million. Kooku bi kan? Sëñ Cheikh Bintou Fall. Kon mbooloo mi ñu ngi koy ñaanal ñun ñëpp mu yàgg fi lool, tànd ak wér, ànd ak ay rakam ak ay taalibeem ak seex yi ak moorum yoonu murit. Sëñ Cheikh Bintou, defal ñaan. Jërëjëf Fall, yàlla nañ fi yàgg tànd ak wér.